Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu sant Yàlla bu baax, di tuub bu baax, di jégalu. Wax dëgg Yàlla, suñ fi ñëwee suñ xol yi day fees lool, wax dëgg Yàlla, ndax jëmm ju sell ji, jëmm ju baax bi, ku tedd ki mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Fii lañ ko doon fekk di jàkkam ji nga xam ne soo ko gisee rek fi may yóbbu ci sa boroom, amul kenn ku la fa mun yóbbu. Moom Cheikh Ibrahima Mbacké amul kenn ku la fa mun yóbbu. Nun nag lan lañu war a def? Lan lañu war a def nun? Rawat na ñi nga xam ne ñoom laa sañ waxal, muy waa Hizbu Rahman, lan lañu war a def? Mooy liggéeyal ka, waaye rawat na liggéeyal ko ci jaam Yàlla, liggéeyal ko ci fexe ba ndaw yi ñëpp jub, fexe ba ñëpp jëfee li nga xam ne moom la Yàlla santaane, ñëpp jëfee li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane, waaye jëfee li nga xam ne moom la Serigne Touba jàngale santaane ko. Moom rek lañu war a def. Dañuy war jaayante waat bu baax, ñu xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké dafa liggéey, ñu xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké dafa liggéey, dafa sonn lool, liggéey lool. Kon nun tamit wax dëgg Yàlla dañuy war gore, dañuy war takk suñu ndigg, fas ko yéene liggéeyal, fas ko yéene liggéeyal, waaye rawee na nag ci suñ bakkan, fexe xeexa suñ bopp, xeexa suñ bakkan, fexe ba mel ni nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Mbacké bëgg ñu mel ka. Loolu moo ci jiitu. Li jiitu ci taalib may teggin gi nga xam ne moo war ci moom, may sëriñ bi li mu bëgg ci mu mel ko, loolu moo jiitu ci nun. Mooy nga defar sa bopp ba ku la gis rek nga xam ne yow mii de, ñu xam ne yow mii de taalib Cheikh Ibrahima Mbacké ga. Loolu moo ci jiitu. Li jiitu mbokk yi ci nun moo ñu defar suñu bopp ba ku ñu gis rek xam ne ñii de wax dëgg Yàlla taalib Cheikh Ibrahima Mbacké lañ. Cheikh Ibrahima Mbacké man mosuma gis ku mel ne moom. Jaar naa ci yoon yu bari, juddoo ma ci yoon murit, jaar naa ci yoon xaadiriya, jaar naa ci yoon tijaan, jaar naa ci yoon tijaan doon ñaseen, yëpp benn la, yëpp ci yoon tijaan la bokk. Waaye ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké mosuma ko gis. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké ci ragal Yàlla mosuma ko gis. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké ci am xam-xam mosuma ko gis. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké ci dëddu aduna mosuma ko gis. Cheikh Ibrahima Mbacké lépp looy wër ci lu baax daje na ci moom. Cheikh Ibrahima Mbacké ni mel, nit de mun na baax, nit ñi baax nañ ba sonn, waaye baax ba mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké de wax dëgg Yàlla man de li ma jàng ko néew mosuma gis ku baax ba mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké, mosuma ko gis. Ba ci njabootam bi rek niñ mel, man bis ma sax beneen njaboot bu mel noonu, wax dëgg Yàlla, ci dal gi ak teggin gi ak xam-xam bi. Nun nag lan lañ war a def nun ñi nga xam ne ñooy taalib Cheikh Ibrahima Mbacké? Tey fii lañ yendu, ñi may waxal ne ma ñi may sañ waxal ni ma ñi ma àndal ma sañ wax ak ñoom, ñoom laay waxal. Ñaanal sëriñ bi. Ñu jóge foofu dugg ci jàkk ji fii ñu toog fii. Dama bëgg ñu jaayante waat tey ci Cheikh Ibrahima Mbacké, ñu fas yéene sell set wecc, ñu fas yéene jublu liggéeyal sëriñ bi. Kenn ku ne ci nun fas yéene jaay sa lépp loo xam ne daal, loo xam ne jàpp nga ne lii mun na dox sa diggante ak liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké, nga jaay ko. Waaye li ma jiital mooy ba nekk bakkan, fexe xeexa seytaane, nga mel ni Cheikh Ibrahima Mbacké bëgg nga mel ko. Mooy nga fexe jàng, fexe jaam Yàlla, fexe jéem ragal Yàlla, fexe jéem amee teggin goo xam ne ku la nee jàkk xam ne kii jullit la, lu jiitu sax ñuy wax ni kii murit la. Loolu moo jiitu. Ñu defar suñu bopp biñ set wecc. Loolu dañ ko war sagale Cheikh Ibrahima Mbacké. Dafa sonn, dikke koor, dikke jaam Yàlla, dikke julli guddi, firi téere yi, bàyyiwul dara. Lépp lu Sëriñ Tuubaa indi woon fi mu bind ko, Cheikh Ibrahima Mbacké firi ko, waaye defar ko, waaye aar ko, sécuriser ko, sécuriser li fi Sëriñ Tuubaa bindoon, sécuriser ñi nga xam ne moom ngir Imam Malik ñoom lañ bind. Nun de mun nañu wax Cheikh Ibrahima Mbacké mooy suñ ngir nun. Man su mazhab mooy Cheikh Ibrahima Mbacké, sa mazhab man mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Cheikh Ibrahima Mbacké mooy su mazhab man, ci moom lay attewoo, ci moom laay jànge suma diini, Moom laa jox sum lépp biir ak biti. Dem leen koy wax ñu ngi nii. Ma neen lépp loo ngeen gis ma koy def te mu wuutee ak li ngeen gis Cheikh Ibrahima Mbacké mu wax ko wala mu jëf ko, bu leen ko def. Nga xam ne dama xamut rek, wala dama juum, wala dama déglugul fi ko Cheikh Ibrahima Mbacké waxee. Waaye bis bu ma xamee rek ci bés boobu ci saasi ci laa koy bàyyi. Lu dul nag su may stratégie yoo xam ne danaa ko def ngir ñu gëm Cheikh Ibrahima Mbacké. Ndax xam naa ne képp ku gëm Cheikh Ibrahima Mbacké te mu doon dëgg ci yow, ñu fexe ba nga topp Cheikh Ibrahima Mbacké, bu fekkee da nga ko topp dëgg-dëgg daa jub. Man na su may liggéey leen rek la, mooy fexe ba ñëpp gëm Cheikh Ibrahima Mbacké, ñëpp topp Cheikh Ibrahima Mbacké, ñëpp tamit bëgg ka, gëm ko, topp ko. Ñëpp bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké, ñëpp gëm ko, ñëpp topp ko. Jàpp naa ne képp ku bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké, képp ku topp Cheikh Ibrahima Mbacké, gëm ko, daa topp Yàlla, daa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo Sëriñ Tuubaa sant daa ko def, lépp loo Sëriñ Tuubaa tere daa ko bàyyi. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Cheikh Ibrahima Mbacké nuru fi ak kenn, bokkoo fi ak kenn nu mel, moo gën ñëpp. Lu tax ma wax ko may fekk nit lu tax ngay gën may ragal Yàlla. Cheikh Ibrahima Mbacké ñëpp xam na ne moo leen gën ragal Yàlla, moo gën ragal Yàlla ñëpp. Nun nag moom la ñu Yàlla boole. Est-ce que nun mën nañ ko taalibe? Man laay wax, man de damay jaaxle, est-ce que mën naa ko sax taalibe? Kon nag wax dëgg Yàlla nañ góorgóorlu, nañ fas yéene góorgóorlu. Lépp lu ñu doon góorgóorlu nañ ko yokk, lépp lu ñu doon góorgóorlu nañ ko yokk. Maa ngi leen di woo, di leen woowaat, di woo aduna bi yëpp, bay mu kenn, nañ ñëw déglu Cheikh Ibrahima Mbacké, nañ ñëw topp ko, nañ ñëw bëgg ko. Wallaahi mënoo fexe fexe ba gis ci moom lu dul li Yàlla digle, mënoo fexe ba gis ci moom lu dul li lislaam digle. Kii Cheikh Ibrahima Mbacké amul moroom, kenn la. Kon wax dëgg Yàlla ñun sant nañ Yàlla, man de sant naa Yàlla, sant naa Yàlla. Li may puuxeere woon lenn rek la, li xam ne maanaam moom laay wax daal, maanaam li ma Yàlla def taal Cheikh Ibrahima Mbacké, loolu daal maa ngi koy sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla li ma Yàlla def taal Cheikh Ibrahima Mbacké. Maa ko wax ci kaw, nubbu ma ci kenn. Mu Yàlla defee jullit, def ma may taalib Serigne Touba, ci yaa neex. Kuy sa Serigne? Serigne Touba. Serigne Touba mooy sa Serigne, moo gën neex loo gis ci àdduna. Waaye ban bunt nga jaare? Ci bunt Cheikh Ibrahima Mbacké. Allahu akbar. Xanaa xamoo ne gars yi Cheikh Ibrahima Mbacké sax dafa neex. Tur Cheikh Ibrahima Mbacké ci boppam moo neex. A taale bi andongo daar yi, gis ngeen Cheikh Ibrahima Mbacké ni mu neexee. Cheikh Ibrahima Mbacké moo neex, Cheikh Ibrahima Mbacké moo sell, Cheikh Ibrahima Mbacké moo àgg ci boroomam. Amul kenn ku mel ne moom. Kon nañ fexe dégmal ka, nañ fexe jéem àgg ci moom. Wallahi suñ jëfee lim bëgg, bàyyi lim tere, wallahi daañ baax. Lépp luñ bëgg adduna ak laaxira dañ ko am. Buñ bëgg dara, nañ bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké rek. Kon nun buñ bëggati dara, buñ bëggati dara ci adduna bi, adduna bi buñ fi soxla dara lu dul loo xam ne dañ koy jël maanaam di ko def yóbbal, di ko liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbacké muñ ko soxla. Man de loolu laay wax. Kon maa ngi tuub bu baax, di jéglu, di ñaan liñ fi ñaan yëpp yàlla na ko Yàlla nangu, di ñaan liñ fi ñaan yëpp yàlla na ko Yàlla nangu, di ñaanal si Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, ak a bëgg Serigne Touba, ak a jeeg ci moom takk. Waaye di ñaanal suma Serigne si Abdou Lahad yàlla na fi yàgg te loolu te wér, ak ay rakam yëpp. Waa kër Cheikh Ibrahima Mbacké yëpp maa ngi leen ñaanal, di ñaanal murit yëpp, waaye di ñaanal jullit yëpp, di jéglu bu baax di tuub, di jéglu bu baax di tuub, di jéglu bu baax di tuub, di jéglu wér wér wér, di jéglu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.